Képp kuy yëngu ci lu baax, waxuma la oustaz sax de, waaye kuy yëngu ci lu baax, boo defee benn infraction bu gën a ndaw, sénégalais yi duñ la ko baal mukk. Danañ samp yawmal qiyaam ci sa kaw, jàpp ne yow moom yaa gën a bon ci nit ñi. Mbokk yi, du noonu. Doomu aadama yépp ay juum. Ku juum nañ ko muñal, nañ ko suturaal te xam ni nit rekk la, du malaayika. Gis nga, loolu dafa rogalaat ba jigéen ñi nga xamee ni ñooy góorgóorlu ci mbaax. Gis nga, boo demee ci askan wala nga dem ci pénc wala société boo xam ne jigéen, da nga faa gis jigéen juy muuru, di xaw a sellal, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Gis nga, bis bu ko Yàlla tegee natt, day mel ni doomu aadama yi dañoo jëfaroo. Kenn ku ci ne day yëkkati sa làmmiñ teg ca der ba. Nga dégg ku naan ñoom nii rek lañ mel, foo leen gis ñuy lëfër lëfër yi ak seen muuraay yi te ñoo gën a yàqu. Allah, te ngaa ragal Yàlla. Kon mbokk yi, nit ñi ay nit lañ, du ñuy malaayika. Faw mu ñuy def njuumte. Ku ci def njuumte, nañ ko baal te jéggal ko, te xam ni nit la, jëf na jëfi nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni nit ñi, ki ci gën mooy ki nga xam ni moo ci dàqa dogal ngant ci moroomu jullitam. Gis nga, nit bu defee mbir te yow xamoo nu mu demee, wutal ko 10 yoon ngant bala ngaa wax dara. Boo déggee ñu ne def na njuumte, jàppal ne da koo tayut. Buñ ne moo ko tey, jàppal ne amaana seytaane moo ko man. Buñ ne seytaane mënu ko, neel bànneexu bakkanam la. Buñ ne nangam, neel nangam, di def di nangam nangam ba dog, wutal ko ngant loo xam ni da nga ko boole ci ñu baax ñi, waaye doo ko génne mukk. Kon nit ñi ay nit lañ. Bu ko defee sutura baax lool. Gis nga mbokk yi, sutura, sutura lu baax la. Sutura alalu gor la, waaye sutura jukkoy jullit la. Képp koo xam ni jukkoy sutura dañ na ci yow, yow xamal ni mbaax sori na la lool. As gor dëgg mooy am sutura. Bu njëkkoon mag ña dañ daan wax ni nit day am bàmmeelu biir. Lan mooy bàmmeelu biir? Mooy xam ba ca. Nit da nga ko xamal loo xam ne bis boo ko weeroon ci télé bi mbaa nga weer ko ci pénc mi, ñépp ba ko. Waaye nga toog ci pénc mi seedeel ko lu rafet loo xam ci moom, lu ñaaw la nga xam ca moom nga noppi ca. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp ku suturaal ab jullit fii ci àddina, Yàlla dana la suturaal àllaaxira, suturaal la àddina. Waaye safaan bi nga mën ko cee déggee, képp koo xamee ne xotti nga sutura jàmbur fii ci àddina, Yàlla dana xotti sa sutura fii balaa kenn dem fii ci àddina. Waaye ëllëg Yàlla dana xotti sa sutura bëccëgu ndar kàmm, yawmal qiyaamatul akbar, ñépp di la seen. Lii waxi yonent la. Nit loo xam ci moom lu baax waxal. Boo demee ba lu baax la nga xam ci moom jeex, te jël sa làmmiñ te noppi. Loolu lañ la sant. Déglul bu baax li may wax. As gor, li nga xam ci sa mbokkum jullit mu baax lépp wax ko. La nga xam ci lu baax bu jeexee noppil, te xam ni nit ku nekk boo nee xamal naa nit lu bon, xamal ni nit kooku xamal na la junni lu bon loo xam ne boo ko weeroon, bu la weeree yow àddina buñ ko bàyyee yow dañ lay gas suul. Waaye dalaa gën a gore, dalaa gën a nekk nit ku baax, dalaa gën a yiwe, dalaa ëpp sutura, moo tax mu noppi bàyyi la ngay ratatati rek yow. Foo fekk xawwikatub sutura, xar kanam bu ñaaw lay am. Foo fekk xawwikatub sutura, bind bu ñaaw la ko borom bi di jox, parce que nekkul nit ku baax. Foo fekk xawwikatub sutura, la ndeyam liggéey dong la yàq ci pénc mi, ñëpp xam ko. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, lii ñu def oustaz Pape Hann, man de metti na ma. Li tax mu metti ma mooy jullit la, nekk nit koo xam ni day góor-góorlu ci lu mbaax, nekk nit koo xamante ni dafay aider nit ñi, di leen xamal seen diine, waaye di leen xamal seen yonent mooy kan. Bu fekkoon nitu ordinaire la, bu defee ak njuumte sax dañ koo war a baal, dañ ko war a jéggal, dañ ko war a suturaal. Asumaak ba mu nekkee nit koo xamee ne xamee nañ ko ci mbaax, xamee nañ ko ci yiw. Waa mbokk yi, man damay laaj, lan moo tax nit ñi léegi di njëkkante di xotti sutura jàmbur? Waa xotti sutura jàmbur, bànneex da cee am wala man damaa xamul daal mbir yi nu mu demee?
Maanaam jékki-jékki rek nit koo xamee ni xamu la, yow xamoo ko, waaye gis nga ci moom lenn luñ koy ruumandaatal lu ñaaw, nga dal di koy wasaare ci pénc mi, xotti suturaam ba dootul jarati dërëm. Loolu bànneex da cee am wala? Man daal xam naa ni Sénégal daal man fi mu toll yéem na ma. Te man boo waxee ñu koy tuddee kaa naan kaa bi tey. Mbokk yi, nañu delloo si waat suñu xel, nañu delloo si waat suñu xel bu baax a baax te yor jukkoy gor, te xam ni ñun ay sénégalais lañ, ay saa Sénégal yoo xam ne suñuy maam ay sutura ak mbaax ak lebalante njekk ak teraanga la ñu xam, waaye xamuñu mukk xawi sutura, xamuñu mukk weer nit yàqu ko ba dootul jarati dara ci pénc mi. Gis nga boo demee ci am pénc, ñu dem ba jigéen am fit la mu séq ak góor goo xam ni du jëkkëram, mu sañ koo wasaare ci pénc mi bëccëgu ndar kàmm, xam ni yaayam a ngi koy dégg, xam ni baayam a ngi koy dégg, ay mbokkam a ngi koy dégg. Ah, mbokk yi, fi mu ne day waajur wu tiitut, man Njaay tiit naa, man tiit naa de, te tiit nag jot na. Te lii wërta nekk loo xam ne rek dañ koy wax mu yem fi. Gis nga ñi nga xamee ni ñooy député yi nekk Assemblée nationale, war nañoo watee loi bopp képp koo xamee ni weer nga nit, yàq deram fii ci pénc mi, mbaa nga koy génnee lu jëm ci wàllu média, buñ la yóbbee ci yoon ñu daan la daan yu metti te saf, ba bu ëllëgee kenn du ko def. Mbokk yi, derub doomu aadama duy caaxaan. Gis nga nit li yàq deram defaru ko. Gis nga nit mën nga koo waxal junni lu baax ba ñépp di ko tagg, di ko kañ, di ko bàkk, waaye bis boo xëyee waxal ko benn lu ñaaw, junni lu baax yooyu yépp nit ñi fàtte nañ ko tey xalaat benn bu ñaaw bi, ndax lu bon a mel noonu. Moo tax bala ngaa yëkkati genn kàddu gu ñaaw di ko jëme sa mbokkum jullit, bala ngaa yëkkati benn xawwi sutura di ko jox sa mbokkum jullit mbaa di ko ko jagleel, war ngaa xalaat junni yoon laata ngay wax kàddu googule. Mbokk yi, nañu téye suñu làmmiñ ci ay problème mu jàmbur. Waaye ñun lan moo tax mënuñoo maandu ci problème mu jàmbur? Diw ak diw ñu dem seen néeg, mbaa ñu liyee seenub hôtel, mbaa ñu liyee seenub néeg, def la leen saf, génn ci pénc mi, ñun lan moo ci suñu yoon? Déet, dama leen di laaj rek, ñun lan moo ci suñu yoon? Information boobu ñun ban njariñ la ñu amal? Maanaam dama lay jox misaal. Aline Dieye moo xamante ni tey dafa dem jël jigéen ja ko neex, dal di dugg fa ko neex, def la ko neex, kenn xamul ku dul moom ak jigéen ji ak Yàlla. Waaye yow mi jékki-jékki jot xibaar boobu, yow lan nga ñu ko joxee? Ñun ban njariñ la ñu amal? Ak buñ ko jotee ñun, maanaam ban njariñ daal la ñu amal? Man jaaxal na ma man loolu. Xanaa lii moom mooy man nit ku bon laa, faww damay xawwi sutura jàmbur. Segam bon naa, léegi dama bëgg waa penc bépp xam ne maag ñëpp a yam, ni ma bonee la ñëpp bon. Loolu de lay tekki xanaa. Mbokk yi, loolu nag mooy musiba naaru laay. Képp koo gis muy xawwi sutura jàmbur, jàppal ne dafa bon ba ñëpp xam ne bon na, mu bëgg a wan waa penc mi ne leen man dong bonuma, ñëpp a yam, ñun ñëpp a yam, dañoo bon. Loolu nag yow boo ko bëggee gëmloo nit ñi, nit ñi duñ ko gëm. Kon nañuy am sutura, nañuy am sutura. Sutura jukkoy jullit la, sutura jukkoy as gor la. Nañuy suturaalante. Képp koo xam ne xamal nga sa mbokkum nit, waxuma mbokkum jullit rek de, waaye mbokkum nit xamal nga ko lu ñaaw, gasal ba mu xóot, denc. Boo ko xamalee lu baax, wesaare ko ba ñépp xam ni kii ku baax la. Ak mbaax dañ koy jëmbat ci pénc, waaye ak mbon dañ koy nasaxal ci pénc. Loolu mooy tax ak mbaax yaatu, loolu mooy tax nit ñi bëgg lu baax. Waaye xoolal, bu fekkee da ngaa gis nit koo xamee ni ñëpp dañ ko daan roy, muy feeñ ci télé bi, ñëpp di ko gis, di bëgg a mel ni moom, nga jékki-jékki daal di feeñal ak mbon ci moom. Yow ka bëggoon a baax, xanaa xamoo yaa ngi koy tee baax, wala bokk yow yaa ngi koy découragé. Kon nañu moytu loolu bu baax a baax.